Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa ngi tudd Samba Sow di Bathie, di président maison de éleveur bu Louga. Monsieur Thiam, li ma ci mën a wax de mooy waxoon naa ko fi daaw, Yàlla may nañ fekkee waat nañu ren, dama koy waxaat. Mooy geste bi, su fekkoon ne ñëpp nii la ñuy def, kon éleveurs yi dana gis seen bopp ci secteur bu ne. Ndax conseil département bi lii muy def, man yàgg naa fi Louga avant muy nekk conseil département, waaye geste bi nga xam ne moom la mbëri di def, su fekkee naa wax suma diggante ak Yàlla, musuma ko fi gis. Comme maa fi teewal éleveurs yi nag, li génn ci gafak gi di dem ci éleveur bi, wax dëgg Yàlla nun dañ koy rafetlu. Ndaxte période bi, période boobu moo xew, mooy képp ku yore jur da ngay bëgg loo jàppale jur gi pour mu mën a egg ci nawet. Léegi nag ci période boobu lay jël moom it li nga xam ne moom la poosam attan di ko ci def. Loolu nag dañ koy rafetlu, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ñun moom li ñu sant président Macky Sall sant ñu nañ tax wetu askan bi, askan benn dénkuñu seen kàddu, askan benn dénkuñu seen kàddu. Moo tax chaque année du ñu lésiner sur les moyens pour nekk seen wet. Bu jiw jotee daañu ko joxe, bu joxe machine jotee daañu ko joxe, bu joxe ndox jotee daañu ko def. Tey nag wàllu repas la ci période bi nga xam ni période tabaski la, boole waxtu wi xont bi day xaw a manqué, ñu fexe ut loo xamante ne daañu ko delloo ci askan bi. Moo waral lii ñu koy def chaque année. Critères yi, y a 35 tonnes, 35 tonnes d'aliments de bétail. Critères yi mooy ku ñëw, def nañ publicité, ñëpp dégg nañ ci rajo yi. Ku ñëw daañu la tënk, ñëpp dugg, kenn ku ci nekk ñu jox la nga jël dem. Loolu mooy critère bi. Nga bokk APR, nga bokk feneen ak feneen ak feneen, ñun xamuñu ñu fi nekk. Ku ñëw rek daañu la nga dem. Loolu amul fii ci conseil départemental. Comme ni ko président Macky Sall di defee rek, transparence lañ jàngal. Ñi fi nekk xaw ma leen, ku ñëw rek naa la signal nga dem jox. Fu mu toll rek ñu yem. Magasin yi fees na, tëj nañu salle bi, ñëpp daañu am. La quatrième édition ñu koy def chaque année rek, incha Allah daañu ko def. Waaw, comme ni mu demee, gis ngeen président Macky Sall li mu daj lépp ci mbas mi, alal ju ne génnee na ko, aar na nit ñi, sàmm nit ñi ci lim man. Ñun nag askan bi ñun ñoo war a aar léegi suñu bopp. Mooy xeexoon nañ ba mbas mi dem, mbas mi commencé yéegaat. Moo tax tey bi ñu xëysee ñu ni képp kuy dugg na nga def gel, ñu defal la gel, jox la sa masque, yëpp prévoir nañ ko. Moo tax ci jàmm ak salaam loolu atteindre nañ ko. Li ci des rek mooy kuñ jox rek nga daal di dem.